Mais l'artiste Youssou.
Waaw, kon sama waa ji, maa la bëgg.
Ci loo nekk?
Sant Yàlla rek.
Yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla rek.
Waaye Youssou, yow fan nga nekk?
Maa ngi sama ruq rek toog.
Looy def si ruq yi?
Di defar yaram bi rek, xam rek àdduna moom il faut nga laaxatu di defar yaram bi.
Defar yaram, kon yaram bi daa yàqu woon.
Waaw, léegi defar naa ko.
Lu ko yàq?
Waxkat yi la, xam nga moom Sénégal kii dem la ñuy bañ. Kii dem la ñuy bañ. Waaye léegi jógaat naa sama bopp. Maa ngi pare fépp, ay Mbuur fépp laa war a dem, Thiès fépp, bunt yi tijjeeku na.
Pour yow, kan moo la yàq yow? Kan moo la mystique?
Pawlish la.
Pawlan?
Pawlish sa doom.
Pawlish sa xarit sañ laa def lool?
Billaahi, wóor na Rasulullaah. Waaye
Lan la la mystique noo xamee ni Pawlish la mystique yow?
Daf ma joxoon yëre télé ba.
Ban télé?
Sen TV.
La la jox yére?
Waaw.
Nga sol yére bi?
Ma sol yére bi ndax ne daa am lu mu si defoon te xamuma si dara.
La ilaha illallah. Bi nga solee yére bi après loo yëg?
Ma yëg sa waay liggéey na ma.
Ngay feebar, sa yaram di tàng wala lan?
Waaw.
Léegi yow après waxoo dara Pawlish, woo ko?
Woo ma ko, dama ko seetaan rek.
Lu tax woowoo ko?
Dara, ma koy baax Yàlla rek.
Kon moom bu seetaanee vidéo bi dina am lu ko metti.
Waaw.
Si
Dem si Viviane yàq, dem si Viviane yàqal ma ba deew ma ba ma joxe sama passeport.
Mais Viviane bi demoo, gis naa ne yéen ñett lañ woon, mais Ouzin ak Pawlish rek ñoo dem, yow demoo, lu tax demoo?
Waaw, Pawlish moo ko yàq, moo yàq affaire yi.
Mais Pawlish ban intérêt la am di la yàq yow?
Dara, bàyyi ko rek. Est-ce que loolu nag ku koy gis na mooy loolu de. Waaw, temps yi dem nañ Kabra kese mu jaay ma.
Mais yow est-ce que du mystique bi da nga ci jëlaale boppu départ quoi, yu Youssou?
Léegi jógaat naa sama bopp, dem naa si Seyni mu ñaanal ma, taalibe borom daaru.
Seyna?
Seyni. Taalibe borom daaru.
Ah, mais daf mel ni yaay waaj a répété noonu parce que temps yaa ngi waajal lu garaaw ah.
De Kéba mooy waaj, man maa ngi pare yeneen bagage.
Mais gis nañ ni yow yaay répété fii, yaay waaj a répétition yi.
Waaw, tey du yomb.
Loo nar yow?
Waajal ay bis rek.
Ay bés?
Waaw, war a dem fu ne.
Fan fu ne fan ko?
Ay Sali fépp laay dem.
Ay contrat nga gañe foofu?
Sali waaw, warul yomb.
Ñooñu xam nañ yow li ngay liggéey lan la.
Waaw, yow xam nga man du ma cuune, bokk ma ak booy ay ñoom police, man gisee fermé laay def.
Guichet fermé?
Fu ma woote mu fees.
Mais yow benn guichet fermé nga mos a am, muy Saraba.
Mbay ja dama koy bisaat, woo nañ ma. Dañ ko doon defar rek.
Ah, man daal man. Mais léegi xam nga lan laa bëgg a xam man exactement, yow boo naree way génne projet, yan xeetu way nga nar a way?
De moo dëkk bi léegi dafa tas. Xale yi dañu war a changer, appartement yi toj na dëkk bi ak suuf si. Suuf si dañ si war a wax xale yi moom, dëkk bi léegi dafa tas. Xale yi topp nañ AP yi, topp suuf si. Loolu mooy waaj a génn.
Yow mooy waaj a génn, léegi noo ko nar a wayee yow, noo koy wayee?
Ma ne bàyyi leen volet yi, xale yi jigéen yi ngeen dimbali seen yaay, topp appartement yi toj na dëkk bi ak suuf si ak volet yi mi ngi toj dëkk bi.
Ah, Youssou Ndiaye tey indi na inspiration de.
Di si gërëm nag Elas, sànq daf maa mere, Elas borom Medina, Séeri Daba Diène, di la ñaanal nga yàgg fi.
El Hadj Keita.
Ba mu jàppee ba tey bàyyil sa bàyyi Seydina Mohamed nga may jëndal yére sama clip bi. Elas, maa ngi lay bëggee, sa vidéo dinaa la ko envoyé. Yow sama xarit nga, sama zimo nga, di ma dooleel. Elas Keita, aw ma sa fay.
Mais ana tent bi, tent bi da nga ko dindi?
Dindi ma ko, dama pause ni nag, damay ñëwaat temps Ali laa bëgg doon mu nekk ménageur, jox naa ko bunt.
Ah, Ali nga jox affaire yi?
Waaw, Ali utal contrat yi ñu liggéey.
Jox ko ko.
Waaw, teg naa ko sa loxo, ñoom la waxu faas.
Ndeysaan.
Yàlla na jàmm yàgg gaay yi.
Looy wax fans yi?
Xaar leen ma, maa ngi ñëw léegi, du yàgg. Am na yoo war a génn semaine bi studio, maa ngi studio di waaj lu garaaw, surprise lay doon.
Surprise.
Waaw, di waaj concert bu rëy Fass, loolu maa ngi koy waajal nii ak waa Fass, may ko sama koñ.
Plein air ah.
Waaw.
Ci yow rek yaa ko def concert génnee si géej gi, loolu yow rek yaa ko fi def histoire du Sénégal.
Man maa ko def nag, man lébu laa nag, lu may tiit.
Waaw, Lébu ndooy bi ba looy waajaat?
Ñu ngi waaj yeneen bagage, di nuyu nag suñu boy bi Ahmed, doomu Fass bi, ku baax la, ku baax lañ ñàkk, di ko Yàlla di ko ñaanal fu mu dem, Yàlla na gis Seydina Mohamed, boy bi yaru. Keroog ba may def sama ndog yëkkati na xaalis bëri jox ma, di ko ñaanal mu yàgg fi.
Ndeysaan, may ñu xaar may ba jaaga.
Yee kaaro kaar, yenn saay Ali woo ma téléphone, ma daal di ko bëgg, Yàlla laa koy seedeel. Siisumaan yi ñuy wax yëpp, Youssou dafa fay. Youssou ngi ñëw, xaar leen ma, maa ngi ñëw léegi. Siisumaan yi wax booy bu ndaw bi dafa fay, booy bi mi ngi si rukkoom di liggéey. Xaar leen ma, maa ngi ñëw léegi, du yàgg. Ak télé bu xew si jamono, télé baa ngi nii. Yàlla na jàmm yàgg si réew mi.